Alhamdulillah, borom xutba bi ni mu ubbee xutba bi dañ koy ubbee ànd ko moom tey. Mooy lan? Mooy sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne ku lewet la, Yàlla mi nga xam ne ab jégalaakoon la. Mbokk yi, Yàlla boo koy ñaan, même boo yëgul may bi sax, dangaa war di sant ngir muy dolli. Rawatina booy ñaan ba noppi di gis ni li ngay ñaan bis ba mu ngi ko gën a jegeel. Te loola mooy lii may bëgg a wax nii, dana mel ne danaa ko waxal ñun ñi nga xam ne ñëpp ay ma'muum lañu ci jàkk ji, jumaa ji nga xam ne fi lañuy joxe suñu farata àjjuma. Mooy imam bi nga xam ne mooy al imam akbar, ñu xam ko fii ci jumaa ji. Borom bi tabaaraka taala am nay dogal yu dogaloon ci moom ba téye woon ko, mu doon ay dogal yoo xam ne it yu diisoon na ci aw yaram lool. Ñu daan bokkandoo di ñaan waxtu wu ne, di bokkandoo di dajale suñuy kàttan, dajale suñuy xalaat yi tépp ñu jëmale ko ci lu ko delloo si waat ci suñu kanam. Mbokk yi, loolu ñu ngi ko yàgg ñaan borom tabaaraka taala. Yàlla boo ko ñaanee, boo yëgul may gi nga xam ne seq ngeen ko sax, léeg-léeg nga bañ koo yëg, ndax Yàlla ko ko ñaan may na la. Fan la may gi féete? Mën naa dara ko defal fa gën ci yow, te loolu sax mooy am nag. Léegi nag rawatina bi mu la koy defal foo xam ni li tolloog sa xel ci gis ak ci yëg, ci bànneex ak neexitu xel ak xol, loolu yaa ngi koy yëge noonu ñaan gi. Kon mbokk yi, Yàlla moomu amel nañ ko cant koo xam ne jiitu woon ni ma ko daan wax ci jamono yu ne, ci rek bi mu ñu indee ci àdduna def ñu ay nit ak yi ci toppaat. Waaye nag bis bu ne mu ñu gën a jegeeleeg loo xam ne dana tolloog suñu neexiti xel ak suñu neexiti xol. Kon ñu bokkandowaat gën a ñaanal imam, borom bi tabaaraka taala gën koo taxawu, gën a wéral cëram. Lii may wax jullit ñëpp laa ci wutu, ndax xam naa ko bu baax, xam naa bu baax ne jullit ñëpp laa ci wutu, ndax li fi jaar wane na ko, li fi jaar leeral na ko, li fi jaar dëggal na ko, rawatina waa dëkk bii ma nekk nii. Taxawaay yi jéggi na dayoo lool. Loolu li ñu lislaam digaloon ci diggante jullitam mbokkum jullitam, gis naa ni njariñ la feeñ na, waaye Yàlla gën nañu koo wan ci jëmmi imaam bi nga xam ne nun nag moom dañ ci ndax amul lu dul moom. Kon nag noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala moom mu nga xam ne ci lewetaangeem, ci lewetaayam, waaye ci bari njëggalam, bari njëggalam. Ndax jaam yi itam buñ nuuree ci bakkaar te di ko ñaan, bu ko neexoon ni neneen lay doxe, waaye nag alhamdulilah ku bari njëggal la. Waaye Yàlla yemu ci, day koo xam ne ku bari ñeewante la ak cofeel la, la bari lool ci jaamam yi, rawatina ñu koy jaamu doomu aadama yi rek. Ndax boo déggee arrahmaan yi di ko tekkee, ñenn ñi di wax xéewal yu dijj yi, ñenn ñi di wax kuy xéewale képp kuy dund ci kaw àdduna, mooy lépp luy tooy daa neex Yàlla subhanahu wa taala, moo tax nga nekk ci arrahmaan yi ba nga dugg. Moo tax Yàlla ku bari ñeewante la, ku bari cofeel la ci mbindeefam yi. Yàlla moom nga xam ne moo bind asamaan ak suuf yi, te bind itam lépp, defar, def lëndëm, def leer. Yàlla mi nga xam ne moo màggal weer wii nga xam ne moom la ñuy dugg insha allahu ñu jëm ci, te muy weer woo xam ne moo ubbi weeri aj yi. Xam ngeen ne alxajju ashhurun maalumaat, weer yu ñu xam la, dañ koo tënk ci ay weer, waaye weer yu ñu jëmul Shawwal mooy ubbi weeri xaj yooyu, di ay weer yu bari ay woor maa ki teraanga moom itam. Loolu mi ngi suñu kanam insha allahu rabbul alamin. Di ko santaat moom, waaye di seede ni moom Yàlla subhanahu wa taala moom rek mooy Yàlla. Yàlla moo wéet ci yàllaam gi, Yàlla moo wéet ci kennam gi, Yàlla ku wéet la ci nekk gi mu nekk borom bi tabaraka taala, nekk gi mu nekk Yàlla. Dara du ma ne lenn, waaye dara du ma ne kenn bokk, waaye damay ni dara fekk ko ci Yàlla, lenn fekk ko ci lenn, lenn melu ni lenn, lenn kenn, lenn keneen melu ni lennam. Noonu lañ koy seedeel moom subhanahu wa taala. Di wax ni itam ñu ngi seede ne Mustafa alayhi salaatu wasalaam ab jaamam la, waaye di ndawam loo xam dafa ko yónni ci nun, di julli ci moom, di ñaan Yàlla mu julli lu ci moom sallallahu alayhi wa sallam, julli koo xamante ni gu sax la, gu ànd la, tey taxoo tey sax fii ak rek Yàlla danay yee jaam ñi ci seeni paxi bàmmeel, waaye itam bis ba mu àtte, ba muy àtte ba noppi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu di ñu julli ci yonente bi wala ba muy taxawal àtte ba. Ginnaaw loolu, Fañ tàmbale woon fi la xutba bi tàmbalewaat. Sant leen Yàlla subhanahu wa taala. Kon nan bokkoon sant Yàlla. Li mu wax mooy képp koo xamante ne sant nga, da nga tonowu. Tonowu mooy da nga am recette. Bénéfice moom mooy loo xam da nga koo dépensé, waaye recette mooy li topp ci li nga dépensé woon, li ci topp, loolu mooy recette bi. Kon loolu la ñuy wax ne da ngeen góorgóorlu ci di sant Yàlla subhanahu wa taala, te seen làmmiñ yi ngeen occupé ko ci rek di tudd Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla ku ko bari la tuddee da nga texe. Te ngeen jublu itam ci lépp loo xamante ne aajo ju ñuy sàkku la, nañ ko sàkku ci Yàlla, ndax moom aji tedd la joo xamante ni waliif muy xañ nit. Yàlla du pertal genn ñaan wala genn yaakaar joo xamante ni jëmal nañ ko ci moom. Ñu itam bàyyi xel bis bii nga xam ni mi ngi suñ kanam te day ñëw. Kenn ku ne xam ne ku kiñ kuy wax ni bis a ngi ñëw ci kanam, war nga ko mën a gëm, ndax bis yi dafa toftaloo. Bis bu ne nga gis bisub nit bu bokkut ak sax bis yeneen yi ci kanam. Bis bu ne rek nga gis bis bu koo xam da nga naan kii xamuñu ko ci topp. Kon mbokk yi, loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax, te bàyyi xel ni weer wi jeex na du ay wax. Weer yi moom sax xëy na waroon nañ ci wax tuuti ci loolu ñuy wax muddi koor yi wala mburum koor, waaye loolu li ma leen ko waxee, xam naa suñu borom xam-xam danañ ci waxtaan ak ñun. Gis nañ ni yaatu na lool, waaye nañ bàyyi xel ni dañ koy génne ba dañoo julli ji, dañ koy génne ba day wuute gi dafee bari, moo tax daanaka duñ ci xaw a yaatal lool, ndax kenn ku ne ma jàpp naa li nga def baax na, ki génne xaalis ak ki génne dugub ak ki génne ceeb ak dëgg la, dund bi gën dund li nit ñi gën a dunde ci dëkk bi, loolu lañ la digal. Jamono yooyu ci wàllu saa ku ne xam ne ni xaalis kee gi kee xaalis boo xam ne dañ koy compter, kayit bi amul woon, kayit boobu itam coow bari na ci loolu, waaye loolu yeneen débat la yoo xam ne damay jàpp ne rek ku koy génne da nga ko génne ngir Yàlla te fóot sa xol ci génn gi, te xam ne rek da nga ko génne ngir jox ko ñi nga xam ni da ngaa jàpp ne danañ ko jariñoo ji. Kon loolu rek la. Li ci topp rek mooy ni muy toll, ñenn ñi tudd nañu ne waaye 2 kilo ak genn wàll dara. Gis nga sarax moom dañuy wax ne xayrul umuri awsatuha, maanaam li gën a dugg doomu ci mbir mu man doon mooy la gën. Kon bu ñenn ñenn 3 kilo, ñenn ñenn 2 kilo, ñenn 2 kilo genn wàll, dañuy ni kon nga jël 2 kilo genn wàll. Waaye loolu bu fekkee asnaad yi, maanaam sanad yi, maanaam nett lii tolloo na daraja, su boobaa man ngaa jël bi ci digg bu la neexee, waaye lu mu gën a bari man moom boobu laay favoriser. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi bokkandoo bàyyi xel, waaye daal 2 kilo lay doon wala bopp ko, 2 kilo lay doon wala bopp ko. Kon loolu waroon nañ loolu rek, xëy na moo ci daal doonu ci li ci def nag moom borom xutba baa gi ko jàngal mooy weer wi dem na, nga daal tàmbali di programme naan weer wi dem na, kon ñu bokkandoo nag di daganal lu xaraam. Fa tastaxillu fi'lal xaraam, jëf ju xaraam la wax. Loolu li koy waral mooy nit ku jàpp ne weeru koor dong ci lañ war a def lu baax, ci lañ war a def lu baax, moom rek moo baax, waaye ci lañ war a def lu baax, ndax moom baatu def la jariñoo. Kon bu ñuy jëf ci lu weesu weer wi, bokk yi boobaa seytaan dañ koy tënki, seytaan dañ koy tënki. Xeex bi fa la war a gën a bare doole. Booy xeex ak koo jàpp ne moo la ëpp ngànnaay, teew leer na li munoo daw, ndax dalaa gaaw ci wet yëpp, foo tourné dajeeg moom moo la ëpp ngànnaay. Te it xelu bakkan, ñoo xelu bakkan, léegi jëfi bakkan ngay jëf, mooy da ngay jàkkaarloog moom tey def li nga man rek. Kon buñ nee weeru feeñ na rek, seytaane maa daj nañu ay jéggam. Kon kay nag fa la góorgóorlu war a tàmbalee, fa la góorgóorlu war a tàmbalee, ndax ci biir weer yi nga xam ne dañ la ko tënkaloon, boo nee naa ci góorgóorlu, naa ci góorgóorlu, bokk yaa ngi góorgóorlu dëgg la, ndax moom li nga da ngaa fas yéene li ci am lépp ci aw yiw ak mbaax, dara du la ci rëcc. Loolu rek la wuuteeg bi nga duggee ci weer yële, nga ne nag comme dem na, weer wi dem na, yu xaraam yépp léegi day mel ni dagan na. Fa tastaxillu la wax, dagan na. Weer wi ñu jublu nii, weer yu am solo la yoo xam ne comme ni ma ko waxee sànq ci wax ji rek, li tàmbale ci Shawwal bii ba Ramadan di delsi, nañ jàpp yépp weer yu gën a metti liggéey ci Ramadan. Bu leen Ramadan gënee it, ñu war koo gën a metti préparation ci armement, jàkkaarloo waajur yi nga xam ne moom te nag force lay delsiwaate, ndax day gaawaat lool ci gaawantu, naa gaawantu balaa weer a delsi, taxawaat ci wutaat ay taxawaay yu mag a mag a mag a mag ci côté yëpp, dugg fépp, du xeeb dara, benn détail du ko xeeb, ngir mën a yàq rek, ngir gën a mën a yàq sax laay wax. Kon kooku préparé dañ bokkandoo préparé wu ci armement yu ñu am, ñun tamit ñu am yëpp nañ ko am. Borom bi tabaraka taala nag boo wàccee, boo waajee rek lay dimbali.
Boo waajee rek, gis nga fi ne ndegam yéene sax dara koy fay ci kaw loolu. Même boo waajoon ci yéen ju sell jóg jëm ca, bu la jéemoon gàllankoor ba yàqal la sax, borom bi dana la fay, borom bi dana fay yéene ji. Kon mi ngi lay dimbalee ci xeex bi. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Loolu il faut ñu bokk doo ko bàyyi xel. Kon ngërëm yi nga xam ne moom la Yàlla gërëm ci ay bindeefam, nañ ko bàyyi xel ci weer yu jëm. Tey ñu jublu, gën a jublu ci saraxe, gën a jublu ci di joxe leere ngir Yàlla subhanahu wa taala, te ñu xam ni lépp lu waay def ci sa bàmmeel da nga ko fekk. Bàmmeel leen rek moo fa am solo, mooy jëf. Donc te nu mu mën a doon ak nu mu mën a toll da nga ko fekk. Muy lu baax li Yàlla na ko Yàlla defal, waaye muy safaan ba lépp dañ ko fekk ci biir bàmmeel. Te boobaa yi wax dëgg Yàlla, bu fekkente ni jëf ji bari woon nga looy saraxe, bari woon nga looy def lu baax, day gën a bari sab yool, day gën a bari sa yiw. Ñu bokk doy di sàkkoo njëggal ci Yàlla subhanahu wa taala jamono ju ne. Su boobaa rek mën nañoo am yaakaar ci ni li ñuy def njëggal Yàlla ngi ci topp ci yenn njuumte yu sew yi, ndax moom moo waxoon sax bu ngeen moytoo bàkkaar yu rëy danaa leen kafaar, danaa leen ko kafaaral, danaa leen ko kafaaral ci bàkkaar yu sew yi ngeen def. In tajtanibu kabaira ma tunhawna ankum nukaffir ankum sayyi'atikum. Loolu ma am na yeneen barab yu mu koy waxee. Kon am na xadis boo xam day jàngale ni woor juróom-benn fan ci weer wi ñu jëm. Loolu yonent bi sax sama ko jàngale, weer wi ñu jëm nii ku ci woor juróom-benn fan mel nga ne ku woor at mi nanga wala diirub jamono sax la wax. Li mu wax mooy mel na ni ku woor ab diirub jamono juróom-benn fan ci weeru sawaal bi. Mu ne ku woor weeru koor toftal ci sawaal juróom-benn fan, yaa ku woor diirub jamono yéen yam. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Yàlla Yàlla barke Sëñ Tuubaa.
Mbay Fay.